Mbokk yi nga xam ne ñoo fi teew, ñoo ngi leen di nuyu ci turu ki nga xamante ne bii mooy kilifa jataay bi, mu di Serigne Souleymane Gueye, xalifab Cheikh Mababou Gueye ak mbooleem njabootu Cheikh Mababou. Xam ngeen ne nag tey jii dañoo ne ci bis bu mag. Bu ñu nee bis bu mag, muy bis la boo xam ne dafa cosaanoo ci ndigalul Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba, doxoon itam muy kon bis boo xam ne ndigal la lu bàyyi ko woon ci Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba, yaakaari jaam ñi, agsi ci ki nga xamante ne bii moom moo di Cheikh Mababou Gueye. Mbokk yi, ñuy sàkku ak teewlu ni leen ko waxe woon rek, muy kon bis bii ñu nekk tey jii di bis boo xam ne ci suba rek Serigne Souleymane, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, mi ngi ñuy fàttali yeesal gi nga xamante ne bii Cheikh Mouhamadoul Bassirou Mbacke mu Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba yeesalaatoon na ndigal li, waaye loolu itam mooy dox ba fi ñu nekk nii. Muy bis bu am solo boo xam ne kon mboolem njaboot gi itam danañ ci daje saafonte ci, waaye wéyal liggéey boobu nga xamante ne bii ndigal la lu bàyyi ko woon ci Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba. Lii nag di jataay boo xam ne at mu jot dañ ko ci amal, mu jëm ci jataayu sant, waaye jataayu itam soññee, fàttaliwaat taalibe yi jëmm ju sell ji nga xam ne moo jotoon ndigal li ci Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba, fàttali itam ay jikkoom ba ñu mën a xam nag jëmm jooju ana bu ñu ko dee roy fan la ñuy teg suñuy tànk. Kon nag dana am waxtaan yoo xamante ne bi dana fi jib ci ndigalu Serigne Souleymane, waaye ñuy fàttali nag ne ci suba ba léegi mbooleem kilifa yi nga xamante ne bii ñoom la bokkal yoonu murit wala kilifa yi nga xamante ne bii ñoom la bokkal Cheikh Mababou Gueye ñëw nañu fi. Ñu mën cee ràññee rek kilifa gu tedd gi nga xamante ne bii mi ngi ci jataay bi, mu di Serigne Dame Mbacke moom Serigne Sam Mbacke mu maam Cheikh Anta Mbacke borom Gaawaan. Waaye xam ngeen ne itam ci suba Serigne Cheikh Abdou Latif mi nga xamante ne bii kenn la ci bis bi, ndax kenn la ci ki ñu koy defal, waaye tamit kenn la ci Serigne Mame Mor Diarra mi nga xamante ne bii am na kóllëre am solo gu doxoon digganteem ak Cheikh Mababou Gueye, moom itam teew na fi. Waaye Serigne Moustapha Mbacke mi nga xam ne kenn la ci njabootu Serigne Abdou Wadoud teewoon na fi ci suba, teewaat fi. Waaye ñuy faral di wax ne bu fi teewee, teewal na fi njabootu Serigne Abdou Wadoud, waaye teewal na fi njabootu Serigne Afe, waaye teewal na fi itam réewum Sénégal, ndax xam ngeen ne mi ngi bokk ci Conseil économique et social. Kon teewal na fi ka ko jiite mu di Soxna Aminata Tall, waaye teewal na fi itam njiitu réewum Sénégal. Waaye xam ngeen ne Serigne Abdoulaye Mbacke Cooñ mi ngi nii, moom at mu jot bokk na ci ñi nga xamante ne bii ñuy teew ci bis bi lañ. Waaye Serigne Mor Dem mi nga xamante ne bii moom kenn la ci ñun ñii di wax, moom itam muy kenn ci njabootu Cheikh Mababou, waaye di kenn ci njabootu Serigne Mor Dem mi nga xam ne ku tudd taarixu ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba sa xel dina dem ci moom. Waaye ci kaw loolu nag kon daañu yëkkati kàddu gi jébbal ko nag fédération Miftahul Xayri bi nga xam ne moo lëkkale taalibe yi, rawatina daayira yi nga xam ne ñoo aju ci kër Cheikh Mababou Gueye, ci njiitul ki nga xamante ne bii moo di Serigne Diané Dieng, wala képp ku mu jox kàddu gi, ku ci mel ne Serigne Malick Fall danañ ko jox kàddu gi. Waaye Serigne Talla Dieng itam war na fee jël kàddu ak Serigne Bassirou Konté, waaye Serigne Moutala Gueye war naa yëkkati ay kàddu ci turu sëti Cheikh Mababou yi. Serigne Moustapha Bogo itam ni mu ko baaxoo at mu jot, lépp loo xamante ne bi lu ñu war a mottali ci ay kàddu wala ñu war a tudd te tudd ñu leen, wala kàddu yoo xam ne war naa bàyyi ko ci Serigne Souleymane, dana ko mottali ni mu ko baaxoo defee. Serigne Lamine Gueye itam bokk na ci ñi nga xamante ne bii war nañ fay jël kàddu, muy Serigne Lamine moom Serigne Moustapha Gueye Yerwaay, ak Serigne Bassirou Naar mi nga xamante ne bii at mu jot itam noonu rek la koy defee, muy kàddu yu am solo yoo xam ne dina ko fi yëkkati. Waaye xam ngeen ne ñoo ngi séntu itam teewaayu Serigne Moustapha Mbaye mi nga xam ne kenn la ci njaboot gi, ndax xam ngeen ne ñoo ngi ko dippee Serigne Moustapha Bassirou Mbacké, waaye tamit mu bokk ci kër Cheikh Mababou, waaye nag nekk ki nga xam ne mooy tofa maire bu njëkk bu njaareem, moom itam ñoo ngi koy séntu ak ay kàddu yoo xamante ne bii war na ko fa yëkkati. Wala bépp autorité administrative, moo xam muy préfet bi nga xam ne war na fee teew, waaye tamit ñi nga xamante ne bi ñooy bàyyikoo ci kër Serigne Moussa Nawel itam ñi ngi leen di séntu. Serigne Cheikhouna Seck moom itam ak Serigne Mara Fall mi nga xamante ne bi itam Serigne Bassirou mi ngi ñuy fàttali léegi ne kon teew na fi teewaay bu am solo, bokk ci njabootu Serigne Cheikhouna Fall.
Kon nag mbokk yi, niñ koy faral di waxee, ku lim nag njuumte mën na la cee fekk, waaye képp koo xam ne nii war nañ koo tudd te tudduñu ko, ci kanam tuuti bu Serigne Moustapha jëlee kàddu dana ko fàttali. Kon nag du ñu def rek lu dul njëkkante ak waxtu yi, ndax xam ngeen ne li des suñ diggante dog xëy na gàtt na lool, waaye tamit am na liggéey boo xamante ne bii moom la ñu war a dem jébbal njabootu Cheikh Ahmadou Bassirou, te loolu yaakaar naa waxtu wi jot na. Ba tax na dañuy tënk kàddu yi rek, njëkkee nag ci fédération Miftaahul Xayri, jox Serigne Malick Fall mi nga xam ne moom dana wax ci turu Serigne Diané Dieng. Waaye bu noppee itam mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom la ñuy jox kàddu gi itam limoon nañu ko léegi, waaye kenn ku nekk rek tënk ci ay simili yu néew ngir ñu njëkkanteeg waxtu wi, def liggéey bi ni nga xamante ne bi noonu lañ ko sante, noonu la ñu ko sante ci ndigalu Serigne Souleymane mi nga xamante ne bi tey jii moo fi nekkal Cheikh Mababou Gueye. Kon Serigne Malick, bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf Serigne Touba, jaaraama Cheikh Mababou. Jërëjëf Serigne Touba, jaaraama Cheikh Mababou. Jërëjëf Serigne Touba, jaaraama Cheikh Mababou. Mbokk yi, ñoo ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, ci turu Miftaahul Xayri, di daayira Cheikh Mababou Gueye bi nekk ci biir kër gi, te taalibe Cheikh Mababou yëpp bokk tënku ci. Ñuy joxe ndigal loolu ci ndigalal suñu baay Jaane Jeng mi jëwriñu daayira bi, ñu ñaanal ko lool mu yàgg fi te wér. Li ñuy dolleet rek mooy soññee, ndax kenn ku ci nekk lañ lay askanale da nga ca war a nekk lu ràññeeku. Te bu ngeen gisee baas bi ni ngeen fi mel, ku xool gis ne ku looru Miftaahul Xayri moom fés na ci. Noonu itam lañ war a mel ci bis bii. Kenn ku ci nekk fa nga nekk ak ca gox ba na nga ko fa nekkee, boo demee na nga gën a góorgóorlu, gën a soññee, gën a takkuwaat, te xam ne liggéey kenn amul ku dul liggéeyal sa wasila. Te ñun Cheikh Mababou rek la ñu am, moom la ñuy tiitaroo, moom la ñuy ndamoo. Buñ ñu gisee nan ñu gis ak moom, buñ ñu déggee nan ñu dégg ak moom. Waruñoo am genn bëgg gudul bëgg Cheikh Mababou, waruñoo am geneen benn jëf bu dul jëfal Cheikh Mababou. Ci kam fuñ ci toll nag, loolu bokk na ci sant soññee yi nga xam ne dañ koy soññee. Comme ni ma ko waxee léegi itam ci daayira Mifta si baatu Cheikh Mababou yi, ci matériel bii nga xam ne dañoo bëgg ñu taxaw ci temm ba mën ko am, te buñ ko bëggee mën nañ ko am, mooy ñu fexe ba am matériel bi nga xam ne lépp lu ñu liggéey ci kër Cheikh Mababou, matériel boobu koy def, muy alalu Cheikh Mababou joo xam ne duñ ko jëggaani fenn, duñ ko lebi fenn, duñ ko luyee ji fenn. Kenn ku ci nekk ci ñun mën nga am loo façon te nga def ko. Suñ ko defee ñu jàppale leen ci liñ ci war a def daan ko def. Loolu nee na woon nañ ko ci jottali. Bu ko defee itam waa daayira Miftaahul Xayri bii nekk Njaareem, sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant ni mu leen daan sante, ndax yéen a ngi def seenub liggéey na ngeen ko daan defee. Waxtu bu nekk bu ngeen ñëwee yéen a ngi ci tàngoor wi, yéen a ngi ci taal yi, yéen a ngi ci togg yi ak yàq yi. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax ci loolu, di sant mboolem taalibe ak fépp fu mu mën a jógee nag ci Sénégal ak ci bitim réew. Ñoo ngi leen di delloo sant bu baax ci loolu. Xañ na nag comme ni ko sëñ bi waxee, kàddu gi dafa xat te jotaay bi li ci waral bari, moo tax dañuy wàccee foofu suñu kàddu rek jox sëriñ bi mu àggale loolu. Waaye kàddu yëpp daal na doon ab soññee, ñu gën a góorgóorlu rek ci liggéeyal Cheikh Mababou. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum bokki jullit yi, bokki taalibe yi, rawati kilifa yii nga xam ne ñooy suñu kilifa te mat ko, yàlla na yàgg fi suñu kanam. Waxtu wi nag ni ko sëñ bi waxee léegi gàtt na ba tax na desul ci waxee sa xol, waaye Cheikh Mababou ku neex a waxtaane la, ndax Xaadimu Rasuul Seex Bamba sëriñam ba loolu waaye gàtt gàtt dégg-dégg dégg nga fu mu jaar ak moom, fu xam ne ñëpp jaaru fa ak moom, waaye it xam nga lu mu ko defal loo xam ne defalu ko ñëpp. Kon yàlla na ko yàlla doole fayal ci barkeb Sëriñ Touba, mu yàgg a nekk sunu jëwriñ. Ndax li ma waxoon daaw rek na nun waa Bawol bu ñu jotee Sëriñ Touba Cheikh Mababou rek, ndax moo fa yegg yeggin wu dal xel, fekk ko muy ko mat, mu jox ko boppam te bàyyiwu ca dara, goguwu ca dara. Waaye moo mu defal ko lu rëy, mu ñëw ci Bawol, woo waa Bawol, ñenn ngoo ñëw ñëpp jëkk a ñëw, ndax ñëpp ñëw léegi, waaye boobee ñenn ngoo ñëw a ñëw, waaye ku ñëw rek seexal na la. Cheikh Mababou Bawol moo ko taal taal bu leer naññ, o man ñëpp jébbal Sëñ Touba, ànd ak ñoom jébbal ko Sëñ Touba. Kon bu nu jógee Bawol Dëkk bu ñuy wax Ngàcc, kër Sëriñ Mabéye, di wax ci Cheikh Mababou. Nun day gisul Cheikh Mababou, waaye daa mel ni fekk nañ léppam, ndax Cheikh Mabéye ma nekk ak moom 20 at, gasal ko ay teen, liggéeyal ko liggéey bu wóor, mu gërëm ko ngërëm lu wóor. Moo daan wax ak nun, daana wax ne man de sama bët bii mënta gis dara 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 lu Cheikh Mababou, sama nopp bi lu ci war a dem luñ ci war a dégg dégg naa ko ba te Cheikh Mababou ko ci def. Kookee di Cheikh Mabéye, nu xëyee këram, buñ dikkee fii mën a wax ne Bawol day làmp la Cheikh Mababou taal boobee muy sëñ Mabéye ak yeneen làmp. Boo demee Ndiine, boo demee Daaru Njaay, boo dëkk boo dem ci Bawol rek samp na fa ay nitam ñoo xam ne ñii da leen a duy bañ fees dell, te duy ga ko Seex sëñ Tuubaa duyoon. Kon yal na Yàlla dolli leeram. Sëñ Souley mii nga xam ne nag moo toogee ab jotaayam, nu ñëpp ñaan mu yàgg fi, ndax ba mu toogee ak léegi fa tabaarakallaahu, rakk yii di sëriñ Basiiru ak sëriñ Moustapha ak doom yii di ay doomam, fa ñu tegoon ña doon ay magam rek teg nañ ko fa wala fu ko raw. Loolu it mu mat ko fa tabaarakallaahu, lu yokku rek wàññi ko na, waaye kon yokku gi nga xam ne gii sëñ Souley yokku na ko Cheikh Mababou, ñëpp teg na seen bët, ndax jamono ni demee. Waaye it mu ñaan ko boromam, ñaan ko sëriñ Basiiru, ñaan ko sëriñ Moustapha, ñaan ko sëriñ Muntaxa. Kon sëñ Souley, yow it yàlla nga fa yàgg. Njaboot gi rakk yi ak doom yi itam, yàlla na Yàlla yàggal seen man-man, ndax lu ñu man rek yaa ko man, lu ñu man def ko ci kër Cheikh Mababou. Sëñ Souley, loola di ab sagam, loola di ak dollikoom. Kon dolliku gii ngay dolli kii Cheikh Mababou, Cheikh Mababou gis na ko, Xaadimu Rasuul gis na ko, Sëriñ Basiru gis na ko. Yàlla nga yàgg fi kanam njaboot gi di rakk yi ak doom yi ak dongo yi, ndax xel yépp dal na. Sëñ Moustapha mii nga xam ne it day sa porte parole te fa tabaarakallaahu di sëñ Moustapha Bogo, ommat rakk yi nekk fi seen kanam di déglu seen ndigal yéen bàyyi, moom it yàlla na Yàlla yàggal kooke rakkam ci barkeb yonent bi, ngeen yàgg fi ci kanamam yéen bàyyi, nu yàgg fi seen ginnaaw nun taalibe yi. Sunu xol sedd na, sunu xel dal na, yàlla na fi daje déwén te kenn bañ a manqué ci barkeb Cheikh Mababou. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Kon maanaam yéen ñi sant Guèye, maa ngi ñaanaat ci Yàlla, Yàlla na leen Yàlla gën a dooleel ci dara Serigne Touba Mbacké. Yéen ñi nga xam ne yéen ne ci baas bi itam, képp ku mën a doon ku ne ak foo mën a jóge, ragg boo indi yàlla na ko suñu borom dàq. Lépp loo xam ne lii bëgg nga ko ci ay xiiwal, yàlla na ko Yàlla def ba maanaam lu kawe sa njort. Ñoo ngi ñaanaat ci Yàlla baax a baax a baax a baax a baax. Yéen ñi sant Guèye nag, ñun day namunu fenn, namunu fenn, waaye Guèye ndax am nañ. Wolof Njaay dene ko ñeme dañ laa deey. Ma di ci profité di ci ñaanal sama kenn muy sëñ Cheikh Maguette Njaxat. Sëñ Cheikh Maguette Njaxat def na ci man loo xamee ne lii, wallaay billaay taala, di ma seen taxut nga xam li Cheikh Mababou Guèye def ci man, te sëñ Soda Guèye moo ko def. Kon sëñ Soda Guèye, yal sam xa kilifa ɓuuɓo sëñ Soda Guèye, kilifa fa ne layel sëñ Cheikh Maguette Njaxat o seereer kata a inooranga me te lay yalsam o njekondana adwanin. Sëñ Cheikh Maguette Njaxat, yalsam o njekondana adwanin ke te bugna ɗat ci Touba la, yalsam roga fi'ano ten. Kon maanaam na ngeen ma baal àq bu baax. Maanaam nii nga xamee ne nii laa ko waxe ci wolof wala ci séréer wala ci wolof laa ko waxe, waaye nag ndigal moom dafa fort, te man ndigal rek laa bëgg a wéyee. Guèye Ndioro, ndigal rek laa bëgg a wéyee. Maa ngi sant Yàlla bu baax di leen sant, maa ngi sant Yàlla di leen sant. Kon maa ngi leen di sant ci doole Serigne Touba Mbacké. Yàlla nañ Yàlla gën a dooleel ci doole Serigne Touba.
Bassirou Konté, xam naa dañ lay sant bu baax. Suñu caméraman mi ngi doon wax ñu def commentaire bi ci séeréer, waaye loolu xam naa dañ koy bàyyeeg suñu mbokki cekkeen yi jógee Mbàkke, xam naa danañ ko mën.
Waaw.
Waaye jokkoo njël, jërëjëf. Kon nag du ñu def lu dul yëkkati kàddu gi jébbal ko Serigne Saliou Seck Raye, moom itam di jàngkatu xasida boo xam ne kenn dootu ko présenté, rawatina fii ci njabootu Cheikh Mababou, mu bokk ci kër gi, waaye at mu jot itam mu feeñal yéeneem ci anam yu am solo. Kon Cheikh Saliou, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. علمت وإني بالفيودات ممنون بأن البديع على الدار يردو. علمت وإني بالفيودات ممنون بأن البديع الدار يردو. سلالي سباخا مجير المساسس Li xayril ida min xayri luxya tasasasu. Saaru Rasulullaay, saaru Rasulullaay, Rasulullaay, sooro ku sopp Seyduna Muhammad, saaru Rasulullaay, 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 Rasulullaay. Lii xaada lil munna wa xad kaana anni kulla soo.
Njàng mi am na solo lool. Kon nag du ñu def rek lu gën a njëkkanteeg waxtu wi, niñ ko waxee woon ci ndoorte li, fas yéene jébbal kàddu gi nag Serigne Mourtala Gueye, moom mi nga xam ne mooy wax ci turu sëti Cheikh Mababou yi.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ñoo ngi yëkkat sunu kàddal ci ndigalu daayiratul ahfaadi Cheikh Mababou radiyallahu anhu. Gannaaw ba nu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, noo ngi sant Cheikh Mababou bu baax a baax. Yoo xam ne kàddu gi dañ ko yëkkati ngir ndigal léegi, waaye kàddu gàtt gàtt lay doon, ndax wax ci sa kanamu kilifa yombul. Di xam la ne mbooloo mi daal nun fas nañu yéene boole sunu bopp, fas yéene boole sunu bopp di liggéeyal Serigne Touba ci kër Cheikh Mababou ba keroog ba nu koy fekki. Ndax Cheikh Mababou faggul nañu teraangay àddina ci Serigne Touba, faggul ñu teraangay alaxira, mooy faatu dem aljanna bi xayri hisaabin ci kër Serigne Touba. Yooyu nag lu ci ne jar na ñuy liggéeyal Cheikh Mababou ba keroog ñu di ko fekki. Kon noo ngi fas yéene doon ab ay taalibe daal, jaay sunu njureel ci kër gi, jën doon ab taalibe ci kër Cheikh Mababou gi. Di woo képp koo xam ne soppeb Cheikh Mababou nga, baa nga di taalibe Cheikh Mababou, ñoo ngi la ciy woo, ndax Cheikh Mababou ñëpp war nañu koo liggéeyal. Ndax Serigne Touba moo toogoon fii ci Njaareem na ne ñëpp siyaare ji Cheikh Mababou, ba am ku ñëw ne ko: "Ah, ndax nun ci la ñu bokk?" Mu ne ko: "Nun nii sax ci la ñu bokk." Kon daal ci gàttal, dañu fas yéenee tàllal loxo ñëpp, képp koo xam ne njabootu nga ci Cheikh Mababou, nga sotoo ci moom, ñoo mën a bokk ci moom rek, ñoo ngi lay soññ bu baax a baax a baax a baax ci fas yéene àndandoo boole suñu bopp di liggéey ci kër gi, lépp luy jëmee kër gi kanam. Di ñaanal Serigne Souleymane mi, di ñaan suñu borom bàyyi ko fi te yàggal ko fi ci barkeb Serigne Touba Xaadim Rasul. Jërë ngeen.
Di fàttaliwaat ne kon Serigne Maam Thierno Niang moom Serigne Dëkk Niang teew na fi, waaye xam ngeen ne gannaaw ba mu bokkee ci Serigne Dëkk Niang ba noppi, dafa bokk nag ci Cheikh Mababou Gueye, ndax soxna ne lay waajuram, soxna Oumy Gueye moom Cheikh Mababou mooy waajuram. Waaye moom mi tey waajuram mu jigéen ak waajuru Serigne Moustapha Mbacke moom Cheikh Amadou Lamine Baara Mbacke Falilu ñoom ñoo bokk. Kon nag muy koo xam ne bu teewee fii itam teew na ci këram, waaye danañ sawar lool itam ci dalal ko. Ñu koy gërëm bu baax a baax, di rafetlu teewaayam. Préfet bi nga xam ne moom itam mooy préfet bu Diourbel di Alassane Cissé ñëw na teew moom itam, ànd ak mbégte, waaye nag ànd ak suñu xarit, suñu jëruñ ci liggéey bi ni Serigne Samba Awa Ndiaye. Moom itam sëñ Moustapha Bogg mi ngi ñuy xamal ne kàddoom mënu fee ñàkk moom Serigne Samba. Waaye Serigne Souleymane di ñu fàttali ne wëllëreem di xaritam, di koo xam ne dañoo yàgg lool, bàyyi ko ba Thiès, mu di Serigne Mor Talla Fall, di koo xam ne itam daanaka jarul sax ñu koy présenté, ndax itam moom itam kàddu yi muy faral di yëkkati saa su nekk rek day am solo, rawatina jëmale ko ci Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Ba tax na sëriñ bi sax jox nañu ndigal ne mënut a ñàkk moom mu yëkkati fi ay kàddu, donte nag waxtu wi xat na, ñu njëkkante ak waxtu wi, daañu ko jox Serigne Samba Awa Ndiaye itam, daañu ko jox ak mu.
Sant sunu borom, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, sant Seyxul Xadim Cheikh Ahmad Bamba Xadim Rasul, te sant jëwriñam jamaam Cheikh Ibrahima Fall. Noo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, yéen njabootu Cheikh Mababou Guèye. Siyaar bi nag mën naa yaatu waaye xaju fi. Kii nga xam ne Yàlla daa dogal tey mu toog jataayu Cheikh Mababou, Cheikh kook ay rakkam ak i doomam, sunu borom danoo boole lu yàgg lool, muy nit koo xamante ni Musoo gis Sëriñ Sulay di dem ba ànd ak kenn, moom dong moo daan ànd. Boo ko xamul danga naa ko wéet a ngi, waaye booba moom xam na la mu wéttalikoo te xam ne bu jotee rek incha allahu taala dana wéttaliku te dootu wéet. Mu mel ni kon baax ba jóge fi baax na lool, waaye bàyyi ku baax da koo gën. Li may wax ñu bari ci mbooloo mi duñ ko mën a xam ndax mag ñee ko fekke woon te mag ñi bareetuñu. Nañu seet bis bii keroog ba ko Sëriñ Tubaa joxee Cheikh Mababou Guèye, wax ko ca lam ko ca wax, sant ko ca lam ko ca sant, mu def ko. Yor ko diir jóge ba jóge fi bàyyi fi ab taawam mu taawu ko. Jóge fi bàyyi fi ka topp ci moom, jóge fi bàyyi ko muy topp di dem ka topp ci moom, ba agsi tey ci xilaaf ak sëñ Souleymane Gueye. Kër goo dem dañ naa am na xalifa général. Waaw waaw, sëñ Souley mii mooy xalifa généralu kër Cheikh Mababou Guèye. Waaye li ko may lii nag, donte xamuñu kër gi, xam nan am nan lu mu xam ci moom, moom nangoo woon a toppe dong moo ko may lii. Boo baaxee ba jóge fi te bàyyiwoo ku baax, boo fi jógee sax baax fa lay yem. Boo fi bàyyee ku baax nag mu yokkal la ko. Waaye yaakaar naa ne bu Cheikh Mababou génnaatoon fii ni tëll, ñu ne Cheikh Mababou Guèye nga ne, ñu jàkkaarloog moom, moom jëm ak jaam meloom ja ak la Serigne Touba def ci moom, te xam ne diwum diw mu nekk la diw diwoo, la diw diwoo dong la koy diw. Mbooloo mi ni wëlbit ni jàkk ci Cheikh Mababou, Cheikh Mababou ni jàkk ci mbooloo mi, ni jàkk ci Sëñ Sulay mii, wallahi asim dana xam ne baax na ba jóge fi moo ko ak njabootam, waaye bàyyi nañ fi ku baax. Waaye nag mbindum Sëñ Touba la. Yoon wi de ku fi toog ku ne boo góorgóorloo jàll. Nafaali wa abxaayi wa fawsi bila ana bi kaw ni xadimal Mustafa tatabayanu. Ba tax na lu rëy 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 mbir ku la neex tudd ko ca, waaye lépp day delluwaat ci kenn képp. Bàyyi Cheikh Modou Moustapha Mbacke ak Serigne Saliou, bàyyi Serigne Bassirou Mbacke, bàyyi Cheikh Modou Mourtada Mbacke. Lu fi yëngu lu ne moo ko yëngal, lu fi doon dara lu ne daraama. Kon bu Yàlla dogalee bis bii ñu di ko def ba mu agsi ci ren jii, xam naa sax joom naa ndax da ngeen maa batt ci kàddu gi, waaye ki ma waroon a jëkk a nuyu mooy sëñ Ndam Mbàkke mee di xalifa Sëriñ Sam Mbàkke mu maam Cheikh Anta. Waajuram nekk ñeenteelu xalifa ci kër maam Cheikh Anta, mu di xalifaam. Ba may amanteeg sëñ Sulay nuy xamante boobu, wallahi laasim xaw ma sëñ Ndaam. Waaye keroog bañ defalee Maam Anta Njaay Mbàkke bis ca Déqale, ca la wëllëranteeg man ba waxtu bisu waajuram wa ñëwee mu woonu ca, ba ne ko Yàlla booleeg sëñ Sulay, ñaari at yëpp nu fay daje. Wax dëgg Yàlla nag, dem naa fu bari de, wax naa lu bari de, waaye fii de tey laa fi mës a ñëw. Li ma fi indi nag mooy sëñ Sulay mii. Kóllëre akuk taalibe. Sëñ Sulay, noo ngi lay nuyu, di nuyu sa njaboot yépp. Sëñ Ndaam, noo ngi lay nuyu di la siyaare. Noo ngi siyaare njabootu Cheikh Mababou Guèye. Góor gu ñu naan Alaaji Ceerno Njaay ca Pire moo daan waxtaan ak man ci Cheikh Mababou lu bari. Ba keroog ba mu génnee àdduna, am na lenn ci njabootam yëkkati nañu ay bayit yu jóge ci Serigne Touba jëm ci Cheikh Mababou Guèye. Foofee laa tàmbalee gëstul as lëf ci Cheikh Mababou. Xamaguma ko nag, tey duma wax lu ma xamul, waaye li wér te wóor daal mooy fa ñëpp doon wute daal wute na fa.
Saa borom dimbali na ko ba am na fa am na ñëpp amee na ni. Waaye la Sëriñ Tuubaa waxoon maam Cheikh Ibra day moo nekk ci Cheikh Mababou, waaye moo nekk ci sëñ Souley mii. Da ko ne Ibra Fall, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ñaar maa ko man te duma ko def: dimbali ko amul jom ak dimbali ko amul pastéef. Kenn ku nekk ci sa jom ak sa pastéef laa lay fekk, foo munta àgg ma àggaleel la fa. Loolee nag Cheikh Mababou ku ne xam na ni mu demee ak Cheikh Adama Guèye. Kon boo demee ba toog tey ab jataayam, nun de li ñu jëkk a ñaan Yàlla mooy Yàlla na nga mucc, Yàlla na nga wér, Yàlla na nga fi yàgg, Yàlla na nga yokk, yaa mboolem ñu ngi ko bokkal. Préfet, noo ngi lay nuyu. Kii nga àndal sama nijaayoo ko jur, Samba Ndiaye mii sama nijaayoo ko jur, ma di ab jaamam. Moo tax bi ngeen a bëggee jëkka jox wax, ma ni leen déedéet, waaye booba mu jotuguma ci rajo bi ba naa leen ab jaam du jëkk a waxub sangam, waaye kii moo ma maraw moo war a jëkk a wax. Bu noppee nag lu ma xam ma teg ko ci. Nun nag danoo xaw a am cat, ndax wax dëgg Yàlla sunu waxtaan munta génn Yàlla mi nu bind, yonent Yàlla moo mi tax Yàlla bind na, ak Sëriñ Tuubaa mi nu Yàlla booleel mu teg nu ci siraatal mustaqim. Sëñ Souley, nan tënk sunuy kàddu foofu, ndax ñeneen ñi war a wax buñ demee ba dellusiwaat bu ci xajee nu kii, su ci kii wutit nu kii, te xam ne noonu kii nanu ba kii rek. Kon kii bi Yàlla nañ ko yàgg a kii, te képp ku ni ci kii bi Yàlla na nga bokk ci kii bi. Kon ngaa yéen ñëpp ne leen kii bi. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.